Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Nekkul Moussa Camara, man la maa Khady. Partagé leen vidéo bi parce que dama am lu ma metti, ndax dama am lu ma metti, ndax sénégalais yi ni ngeen nar a seetaanee góor jigéen yi, franc-maçon yi, murit yi nga xamante ne ay bokkaalekatu Yàlla yu bon lañu, ñoom ak lobby maçonnique yi nar a sàkkal pexe Omar Diagne, nar ko sacrifier nii ci kaso bi si ay affaires yu ñàkk fayda. Donte sax man ànduma si xeexum góor jigéen, dama koy wax mu fës, man ànduma si xeexum góor jigéen parce que Sénégal priorité bi nekkul xeexum góor jigéen. Priorité Sénégal guddi yi nekkul xeexu góor jigéen, priorité Sénégal xeexu bokkaale la. Donc man ànduma ci xeexum góor jigéen, mais je trouve anormal et injuste ñu nar a sacrifier Cheikh Oumar Diagne si ay histoire de diffamation ou je ne sais pas quoi, ay histoire yu ñàkk fayda, ñu nar ko ci sacrifier nii, di ko dóor mandat de dépôt, mel ni moom jaaykatu drogue la wala mel ni moom reykatu nit la. Te pourtant ay nit yang, te pourtant Serigne Modou Kara mi ngi fi rey 17 personnes, mujjul fenn. Mamour Diallo rey na 14 jeunes, kenn woowu ko, kenn convoqué wu ko. Touba yéen a ngi foofu di falsifier ay faux billets, di trafiquer arme, di trafiquer faux médicament, di bokkaale Yàlla guddeeg bëccëg, suba ngoon, di sàcc alalu askan wi. Kenn mësu leen convoqué, kenn mësu leen woo, kenn mësu leen tëj kaso. Pour lan? Omar Diagne lan la def ba ngeen bëgg ko dóor mandat de dépôt? Pour lan? Mais yéen Sénégal, lan moo tax ngeen naafiq? Indien yi, yéen kese yéen a nar a sàkkal pexe Omar Diagne parce que rek day attaquer seen yoon bi, seen yoon bi nga xam ne c'est une secte. Maa ko wax, yoonu murit secte satanique la. Yoonu murit bokkul ci diine l'islam, ça n'a rien à voir ak diine l'islam. Tarixa yépp nag, tarixa yépp c'est des sectes sataniques. Muy murit, tijaan, laayeen, xaadir, ñaseen, bu mu ci mënti doon, c'est des sectes sataniques. L'islam, c'est le Coran et la sunna. Tarixa bokkul ci diine. Moo tax jullit ñi, yéen jullitu Sénégal yi, tarixa yi divisé na leen bu yàgg. Instant yi division bi ngeen divisé wu moo tax kenn nanguwul jàppale Omar Diagne. Murit yi ñi ngi kontaan di jubilé ci arrêté bu ñu arrêté Omar Diagne, ñi ngi ci kontaan, seen xol yaa ngi féex parce que Omar Diagne rek la ñu bañ ndax dëgg yim leen di wax. Moo tax jàpp biñ ko jàpp, ñoom murit yi kese ñoom ñoo ci jubilé ak góor jigéen ñi. Murit yi ak góor jigéen ñi ñoom ñoo mànkoo bëgg sàkkal pexe Omar Diagne, jaarale ko ci Djibril War. Sénégal ay nafiq yu bon ngeen. Pour lan justice woowul Serigne Modou Kara mi nga xamante ne ay camp de séquestration la yoroon? Lan moo tax justice woowu ko? Mamour Diallo mi complot, moom Antoine Diome, jabaram, ñoom ñëpp ñu comploté rey ay nit, 14 personnes dee ci ay affaire de caaxaan, ay histoire de sexe, ay histoire yu ñàkk fayda. 14 doomu réew mi dee, kenn woowu leen, kenn convoqué wu leen, ngeen bëgg a tëjlu Omar Diagne ci ay affaire yu ñàkk fayda. Pour lan? Mais yéen yéen a naafiq dëgg-dëgg, yéen yéen a bon, yéen a naafiq. Moo tax Omar Diagne moo tooñ boppam. Yàgg naa ko wax, tënkul ci alxuraan ak sunna nga bàyyi tarixa yi. Tarixa du diine. Ku ci dee tàbbi safara, ku dee ci tarixa tàbbi safara, ak tarixa boo mënti bokk. L'islam benn yoon la Yàlla rëdd, muy yoonu siraatal mustaxim. Amul benn jullit buy aw ci beneen yoon ba pare di dem aljana, amul. Bépp yoon boo fi aw bu dul yoonu siraatal mustaxim, xamal ne sànku nga. Anamu tey ñasee ni ñu ngi nii di ko seetaan. Macky Niass, lan moo tax yow doo mettre la pression sur Macky Sall ñu libéré Omar Diagne? Omar Diagne deful dara. Omar Diagne du criminel, du jaaykatu dorog, rayul nit, sàccul alalu askan wi. Mamour Diallo 94 milliards la sàcc. Aliou Sall ñaata milliards la leen sàcc? Lan moo tax ñooñu ñëpp nekk di vadrouiller libre comme de l'air, ngeen bëgg a tëjlu Omar Diagne ci ay affaire yu ñàkk fayda? Pour lan? Réewu nafiq, réewu bokkaalekatu Yàlla. Nekk sénégalais sax nattu la, wallaahi. Nafiq yu bon yi, ay innocent, ay nit yu deful dara. Nii ngeen comploté woon Mamadou Dia ba sànk ko ci kaso bi. Toujours sëriñ si ak politiciens yi, nii ngeen defoon teg teg. C'est l'histoire qui se répète, c'est l'histoire qui se répète. Mais Omar Diagne moom moo tooñ boppam parce que moo fi bàyyi tawxiid naan day xeex ay góor jigéen. Sénégal ba fi góor jigéen ñi nekkee du tey, boobu moom sax judduwul. Problème mu Sénégal du góor jigéen. Góor jigéen kenn mënu ko jëlee Sénégal. Problème mu Sénégal bokkaale Yàlla bi la, te góor jigéen moo tane fuuf bokkaale kat. Xeex bokkaale moo gën fuuf xeex góor jigéen. Góor jigéen mën na dee am tawxiid, Yàlla dugal ko aljana. Bokkaalekat bi, même bu fekkee sax du góor jigéen, du naan, du tox, du def dara lu bon, day jaamu Yàlla, di julli 300 rakk par jour, bu dee bokkaalekat la, buy dee di tàbbi safara. Kon xeex bokkaale moo ëpp njëriñ foofu xeex góor jigéen. Moo tax man seen xeex ànd sàmm jikko yi musuma ci ànd, parce que xeexu naaféq la, du xeexu dëgg. Parce que yow nga ne yow jikko yi ngay defar, ngay toog di dégg Modou Kara di naan sëñ Touba moo Moo sàkk asamaan ak suuf. Nga ne yow jikkoy ngay xeex, nga gis ay Baay Faal du ñu julli, du ñu woor. Weeru koor gi xool leen, ñi ngi ci mbedd yi di vadrouiller, di yalwaan, di tànkal nit ñi nan dañuy defar ay café pour ndogoog yu kenn xamul, ñàkk fayda, paa yu toll ni ñoom du ñu woor, duñu jaamu Yàlla. Lan moo tax du ngeen xeex loolu? Dama ni ngeen libéré Cheikh Omar Diagne. Man Sénégal musuñ fa tëj kenn kaso ba may génn naan damay waxal, parce que man du ma xeexal benn doomu aadama. Man aw ma jotu xeexal doomu aadama, man Yàlla laay xeexal. Aw ma jotu xeexal kenn, kenn laa la wax, aw ma jotu xeexal kenn, du samay waajur, du samay mbokk, man Yàlla laay xeexal. Ok, mais li ñu bëgg a teg Omar Diagne injustice la, du dëgg, du yoon. Omar Diagne du criminel, du reykatu nit, du sàcc. Bass Abdou Khadre, lu tax woowoo leen ko? Mi ngi sàcc suñu 5 milliards, lan moo tax woowoo leen ko? Lu tax du ngeen def audit ci moom, ngeen tëj ko kaso, Bass Abdou Khadre? Parce que liggéeyul, c'est un chômeur, en plus il est milliardaire, un chômeur milliardaire. Kooku moom moo waroon jekk ci ngeen woo ko, audit ko, laaj ko fan la jëlee alalam. Baye Karim, fan la jëlee alalam di jënd ay Rolls Royce yuy jar 450 millions ci koo xamante ne il n'a jamais bossé durant toute sa vie? Lu tax doo leen woo ñooñu, ngeen tëj leen ci kaso bi? Mais yéen yéenay naaféq. Sénégal yéenay réewu naaféq, réewu hypocrite. Moo tax nii rek la mën a mel, parce que gis nga ay jullit, pas-pas rek moo leen mën a boole, tawxiid kese moo mën a boole jullit ñi. Mais bu ngeen jëlee tawxiid boobu sànni ko de côté, jullit bu nekk jël étiquette, étiqueté sa bopp, murit, tijaan, laayeen, xaadar, ñaseen, canaba canaba yu kenn xamul, féewale bu mel nii kese lay indi. Ñu bëgg a toroxal seen mbokk doomu jullit, ñu bëgg a toroxal jullit comme yéen. Omar Diagne ñu bëgg ko toroxal, ngeen toog di seetaan parce que ay murit ngeen, parce que yéen ci seen xel jàpp ngeen ni Omar Diagne dafa bañ Serigne Touba, moo tax du ngeen ko xeexal. Moo tax ngeen kontaan dinaan ñaw nañ ko tëj ci kaso bi. Yéen a bon, yéen a yées. Dama ni kaso bi Bass Abdou Khadre moo si gënoon jekk ak Serigne Modou Kara mi nga xamante ne ay camp de séquestration la yoroon, rey fa 17 personnes, ñooñu ñoo gën a jekk ci kaso bi. Baadoola yu bon yi sàcc alalu askan wi ba pare nekk libre comme de l'air, ay innocent. Non, c'est la fin du monde, billahi. Lii mujjum jamono dëgg la. Moo tax chaque fois dañuy tooñ ay nit, di leen tëjlu ci ay fen. Sénégal moom boo amee mbooloo mën nga def lu la neex, du mujj fenn. Modou Kara mbooloo woom moo tax kenn tëju ko, mais Omar Diagne comme que moom du sëriñ, amul ay taalibe, moo tax ñëpp seetaan ko nii. Mais lu tax ñasee ne ñoom duñ ko jàppale? Ana ay mbokku taalibeem? Moom Baay Ñas la gëm, Baay Ñas la wóolu, Baay Ñas la yaakaar àdduna ak alaaxira. Tey kaso bi mi ngi noonu, moo ko Yàlla kese fa nekk. Lii di kaso, lii di hôpital, lii di bàmmeel, koo fa yaakaar nax nga sa bopp, koo fa yaakaar ku dul Yàlla bi la sàkk nax nga sa bopp. Omar Diagne moom lii bu ci génnee na yeewu, mu ibbi boppam, mu dem topp Yàlla ak yonent bi Yàlla yónni ci moom. Baay Ñas Yàlla yónni ko si yow tey, yónni ko si yow suba. La preuve, yaa ngi nii di dund, ñu teg la injustice. Doomu Baay Ñas yaa ngi fii, surtout Baay Ñas yaa ngi fii, te juguñu mukk ñu xeexal la injustice bii ñu la teg. Nañ leen waxante dëgg. Man dinaa yaakaar sëriñ pour mu dugal ma aljana, ñu nar ma tooñ, nar ma tëj ci kaso ci ay fen ak ay caaxaan. Doomu sëriñ bi nekk fii di gis di fekkee, jugul, il n'a pipé moo nar a seetaan ne ñu sànni ma ci kaso bi, mandat de dépôt pour lan? Parce que day xeex góor jigéen. Dëgg la, góor jigéen moom lu bon la, góor jigéen baaxul. Yàlla rëbb na aw xeet, Yàlla alag na aw xeet ndax lan? Ay góor jigéen lañu woon. Mais bokkaale moo gën a bon 100 000 yoon. Man Omar Diagne ba mu fi bàyyee bokkaale, ba mu fi bàyyee bokkaale ne day xeex góor jigéen, laa xamoon ne du ci am ndam. Ñoom ñëpp nag seen xeex bi duñ ci mës a am ndam abadan daayi man, parce que mënu leen nekk ay jullit judd ci réew moo xamante ne dañuy xotti war ma borom bi guddeeg bëccëg, suba ngoon, every night, every day and night, dañuy saaga Yàlla, saaga yonent bi. Loolu mosu leen ko nakkarlu, mosu leen ko xeex. Ngeen ñi tànkal ak góor jigéen yi, góor jigéen yi, góor jigéen day yàq réew, balaa balaa. Bokkaale moo gën a bon, moo gën a mën a yàq réew ko góor jigéen. Te yéen góor jigéen yi, ñan ñoo leen di recevoir? Seen sëriñ si. Góor jigéen ñi bu ñu amee doole Sénégal, seen sëriñ see leen am may doole. Abdou Karim Mbacké moom moo fi recevoir Wally Seck, Mountakha moo fi recevoir Wally Seck. Dama ni bi fi Wally Seck solee drapeau LGBT, 3 mois lañ ci teg, màggal Touba jot, Mountakha recevoir ko à bras ouverts, ñu photo ko, publier ko fépp, di wan ndaw ñi ne kii ku baax la, alors que Wally Seck ku bon la, kuy sol drapeau góor jigéen di promouvoir l'homosexualité, di dajale ay góor a jigéen ñuy tëgg di way di fecc, ngay bëggal Iblis guddeeg bëccëg suba ngoon. Yow nga ne kilifa diine nga, ngay recevoir nit ku mel noonu. Naaféq yu bon yi ngeen doon.
Réewu bokkaalekatu Yàlla, réewu njabarkat, réewu shirk, réewu bon, réewu soxor, réewu liggéeyante, réewu yàkkante, réewu lekkante, réewu defante lu bon. Nii rek ngeen mën a mel, nii rek ngeen mën a mel Sénégal. Bokkaalekatu Yàlla yu bon yi, di jaamu ay xërëm, di jaamu ay Serigne Touba, ay Limaamu Laay, ay Baay Ñas, ay Alaaji Maalik, ñooñu ngeen di jaamu. Parce que bu ngeen demee Touba wala ngeen dem Tiwaawan, lu ngeen def ci xabru yi ngeen di nekk di diwu, di raay, di fon, di bërëngu, di ñaan seen soxla. Jaamukatu xërëm yu bon yi, sénégalais jaamukatu xërëm yu bon lañu. Jamono yonent Yàlla Noox la xeetu Noox daan def ba Yàlla alak leen, rëbb leen. Sénégal loolu ngeen di def, di jaamu ay garab. Xaarle ma waleen benn vidéo jaamukatu garab yi, jaamukatu xërëm yu bon yi. Bàyyi fi bokkaale Yàlla di xeex ay góor jigéen. Moo tax lu la ci fekk yaa tooñ sa bopp. Waxoon naa la ko bu yàgg, ne woon naa la xeexal xeexal bokkaale Yàlla bi ci Sénégal, loolu mooy priorité. Xeex bokkaale mooy priorité, xeex góor jigéen du priorité. Góor jigéen bi bu amee tawxiid, bu deewee Yàlla mën na ko dugal aljana. Baay Faal moo gën a yées fuuf góor jigéen. Baay Faal du julli, du woor. Yàlla nee na ku dul julli yéeféer nga. Yàlla mu ne ku dul julli yéeféer nga. Yàlla nee na waa safara dañ leen di poser question: maa salakakum fii saqar? Lu ngeen doon sàggan ba dugg ci safara bii di safar saqar, ci safara bii di saqar, lu ngeen doon sàggan ba dugg fa? Xam nga la ñu tontu? Lam naku minal musallin, daawuñu woon julli moo tax ñu dugg safara. Dama ni nekk góor jigéen yéeféerloowul kenn, xanaa mu taxaw dëggal ko, fësal ko ne moom carrément góor jigéen la. Mais ñàkk julli day yéefarloo jullit, ñàkk julli day tax nga doon yéeféer. Sénégal seen sëriñ si duñu julli, kenn du leen gis ci jàkka yi. Ay bokkaalekatu Yàlla yu bon lañu, ay yéeféer yu bon lañu, yéeféer yu ñuul kukku. Baay Faal yi, ñooñu ngeen waroon xeex, ngeen ñuy tànkal ak góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen. Problème bi du góor jigéen. Omar Diagne, yaa tooñ sa bopp. Waxoon naa la ñi nga àndal di xeex ay nafiq lañu, ñu ngi ni tey seetaan la. Ànd sàmm jikko yi du lii ma waroon nekk seen taxawaay. Man tey dama am lu ma metti. Xaar ma woon leen vidéo fu ñuy jaamoo ay xërëm ak ay garab. Xool leen,
Sëriñ Fallou yi ñu di leen soññ bu baax nag ci
xool leen xale bu jigéen bi di wër garab bi.
di ñaanal Serigne Abo Mbacké ibnu Cheikh Mouhamad Fadel Khadimou Rassoul ak njabootu Serigne Fallou yëpp yàgg fi lool te
Xool leen, xool ko, xool ko nu muy raayee garab bi. Jaamukatu xërëm yu bon yi ngeen doon. Lii ku si dee tàbbi safara. Lii moo am Sénégal. Bàyyi Yàlla di jaamu ay xërëm. Lii la Yàlla alagee woon xeetu yonent Yàlla Noox. Yenn bon cam.
Yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xool ko, xoolal lii, di jaamu ay xërëm.
Ci ndigalu Serigne Abo Mbacké Fallilou, xalifa Cheikh Mouhamad Fadel Khadimou Rassoul, ak Serigne Fallou Mbacké Mourtala di président d'honneur turandoo Serigne Fallou yi, fédération turandoo yi mboolem
Xoolal, xoolal lii, xoolal lii jullit. Xoolal, xoolal ko góor ki ñëw di raay. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Allahu akbar. Yàlla yaa mën a muñ. Xoolal sa jaam yi lu ñu lay def waa Sénégal, di jaamu ay xërëm, jaamukatu xërëm yu bon yi ngeen doon. Xoolal lii cam.
Serigne Fallilou Mbacké bi nekk ci buntu kër Serigne bi jàkkaarloog jumaa yi Touba, bés bu nekk ba fileeg màggal.
Ànd sàmm jikko yi, lii ngeen war a xeex. Lii mooy pas-pas bu bon.
Fallou yi di yëgal mboolem jullit rawatina taalibe.
Yow noppil. Lii mooy pas-pas bu bon, lii ngeen war a xeex. Bokkaale Yàlla bi ci réew mi, li ngeen war a xeex. Ay Modou Kara naan dóor ay kaasam ba def tat, toog naan Serigne Touba moo bind asamaan ak suuf, te dara fekk ko si, kenn tëju ko kaso, kenn convoqué wu ko. Loo xamante ne ni Firawna bi gën a yées sax musu ko wax. Firawna musul wax ne moom moo bind asamaan ak suuf, musu ko wax. Wax yu bon yooyu Sénégal fi ngeen di toog di ko wax. Seen sëriñ xalifa général Mouride fii la taxaw mu ne yow man xiyaam day romb Yàlla, romb yonent bi, dem ci Serigne Touba. Fii la taxaw mu ne Serigne Touba yonent yabu ko, malaaka yabu ko. Ahmed Khalifa Niass, le soldat de Dajjal, le sataniste, l'homme qui a vendu son âme au diable pour gloire et succès. Ahmed Khalifa Niass fii la taxaw mu ne Bukhari ak Muslim ay fen la. Te Ahmed Khalifa Niass, yow da nga fàtte ne Baye Niass moom mooy fenkat bu mag bi. Baye Niass nee na ku ko gis dem aljana, loolu fen gënu ko rëy. Maa ko wax, Baye Niass mooy fenkat bu mag bi. Ahmed Tidiane Chérif mi nga yaakaar mooy fenkat bu mag bi. Xolal, maa ko wax te lu ma ci góobe gar ko. Yow boo amee fit pa bu toll ni yow, sa benn tànk nekk sa biir bàmmeel, yow Ahmed Khalifa Niass, seytaane jay la, alal jay la, ba nga taxaw di weddi Yàlla ak yonent bi publiquement, ñëpp di dégg, nga taxaw di naan Bukhari ak Muslim ay fen la. Yéen Ahmed Khalifa Niass da leen saaga, yéen ñëpp jullit ñi, saaga na leen ne li ngeen di julli, li ngeen di woor nii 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 sax ay fen la, du dëgg. Ngeen ne tekk tekkaaral. Ahmed Khalifa Niass wax bu bon bii mu wax dara fekk ko si, te tàmm na ko, parce que il a signé un pacte avec le diable. Sa mission mooy égarer nit ñi jëme leen safara, te du moom kese. Sëriñ yu bëri, ils ont signé un pacte avec le diable au Sénégal. Leur mission, c'est d'égarer la jeunesse, égarer leen, égarer leen ci yoonu siraatal mustaqim, xëcc leen yóbbu leen safara. Ba pare dañuy jël yoonu safara bi décorer ko ba mu niroog yoonu aljana.
Jël yoonu safara bi décoré ko ba mu nduroog yoonu aljana. Ngeen foog ne aljana lañ leen jëmee, alors que safara lañ leen jëmee. Abdou Karim foo ko fekk mi ngi recevoir ay woykat ak ay fecckat ak ay mbër. Moo gën a ñàkk jom ci sëriñ yi ma xam yépp. Baye Karim Mbàkke, yow yaak Rafaay dafa mel ni bokk leen dara. Yéen a bokk benn baay, mais comme Yàlla ak Yàlla yéen ñaar. Rafaay kenn mësu ko gis moroomu góor jàkkaarloog moom di fecc, musul am. Yow Abdou Karim, foo toog, jotaay boo toog, ay moroom, say moroomu góor, ay taaliba ñoo ñëw di lëmbal, di juutu, di fecc, di def ay affaire ñàkk fayda. Xaw ma lan moo tax préparé wu ma live bi, kon ma tegal leen vidéo yooyu. Barki Dembo Ndiaye, benn waykat bu jigéen Dior Mbaye moo jàkkaarloog moom nii di ko way. Yow Karim, lu tax bu nit ñi ñëwee di way di fecc sa kanam doo leen wax lan la Yàlla wax ci musique? Musique dafa xaraam. Doo leen mus a wax loolu. Ñu tiitre naan Ahmed, ñu tiitre naan Baye Karim impressionné par la voix de Dior Mbaye. Wala yaasu billah, moo lay wan lii mu jëm jamono la. Kilifa diine boo xamante ne ay voix jigéen, ay waykat moo koy impressionné. Yow Yàlla impressionné wu la, yonent bi impressionné wu la, ay alxuraan yi impressionné wuñ la, miracle yi Yàlla def ci àdduna bi impressionné wu la. Ay waykat ñoo lay impressionné, ay kilifa, ay titi, ay joor, ñooñu ñoo lay impressionné. Ngeen war a xam ne kii safara la gën a jege ka aljana. Xamul sax fan la yoonu aljana féetee. Omar Diagne, yaa tooñ sa bopp. Wa rabbil kaaba, waxoon naa la ko, waxoon naa leen seen xeex bokk, seen xeex ànd sàmm jikko yi du ngeen ci am ndam abadan daa yi man, parce que mënu leen fi bàyyi bokkaale di xeex ay góor jigéen. Sénégal réew la boo xamante ne réewu bokkaale Yàlla la. Priorité bi nekkul góor jigéen, priorité bi mooy tawhid. Nañu fexe nit ñi am tawhid, loolay priorité sénégalais yi. Sénégalais boo xamante ne jàpp na ni moom Serigne Touba mooy Yàlla ci kaw suuf, parce que Serigne Touba moo bind ne moom moo yor ruuwu jaam yi. Ay jullit yu bari gëm loolu, fas ko ci seen xol, jàpp ne Serigne Touba Yàlla la, créé seen yawmal xiyaam bopp, seen yawmal xiyaam imaginaire, créé ko seen bopp, mu doon yawmal xiyaam bu wuteeg bi ñu Yàlla nettali ci alquran. Ay jullit gëm loolu, gëm ni Limaamu Laay yonent la. Ay jullit gëm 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 yu bon yooyu, gëm pas-pas yu bon yooyu, ngeen bàyyi fi loo naan da ngeen di xeex góor jigéen. Dama ni góor jigéen moo gën Baay Faal. Waaw, li ma wax nag dina leen jaaxal, parce que nit moom bu réeree ci diine, boo koy wax diine dafay yéemu. Dama ni góor jigéen bu am tawxiid, góor jigéen buy wéetal Yàlla moo gën Baay Faal 100 000 yoon. Baay Faal amul lu ko gën a yées ci kaw suuf, amul. Ponkal bu toll ni yow, Yàlla sàkk la sa biiru ndey 9 mois, yow kese ak Yàlla. Yàlla jëlal la ci tokkantalu man niw, def la lumbu deret, jëlal la ci lumbu deret, defal la ay yax, jël yax yi defal ko ay suux, ay yàpp. Yàlla defal la tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Juddu jot mu yombalal la yoon bi, summa sabila yassara. Yàlla génne la ci yoon bu garaaw. Xoolal nit fu muy jaar bu juddu, Yàlla yombalal la loolu. Loolu yëpp sëriñ bi fekkew ko. Nga màgg war Yàlla, dem topp sëriñ bi ne doo julli, doo woor. Loolu lu ko gën a bon? Julli day yéeféerloo nit, ñàkk julli day yéeféerloo nit, ñàkk julli day yéeféerloo nit. Sénégal yéen a ngi noonu, góor ñi duñ julli, jigéen ñi duñu julli. Yàlla sàkk la nga bañ ne doo ko jaamu. Yow kan moo la gën a yées? Góor jigéen bee la gën. Moo tax yowmal xiyaam di ngeen am surprise. Xam nga lu tax di ngeen am surprise? Parce que yowmal xiyaam di ngeen gis ay sëriñ yoo xamante ne nii suñu borom da leen di diri jëme leen safara, incha allahu rabbi. Sénégal, surprise bi leen Yàlla réserver keroog yowmal xiyaam, non, dina mel ni tukk sa bënn sañ ba réer, parce que di ngeen jommi ñi ngeen jàppee fii ni ay walliw, ñi ngeen jàppee ay copain Yàlla, ay xaritu Yàlla. Foog na ñooñu yowmal xiyaam dañuy ñëw rek diri seen valise dem dugg aljana. Yéen a ngi nax seen bopp. Ñooñu yowmal xiyaam safara lañ gën a jege, parce que réer gi yépp ñoom ñoo ko sooke. Réer gi jullit ñi nekk yépp tey ñoom ñoo ko sooke, ñoo xàjjali jullit ñi, tàqali leen, réeral leen, déddale leen ak Yàlla bi leen sàkk, déddale leen ak yonent bi leen sàkk. Sénégal ñi ngi nii réer a jàngale yonent bi, réer a jàngale saxaaba yi. Bokkaale Yàlla kese ngeen xam. Lépp lu Yàlla di tere loolu rek ngeen di def. Parce que lu ko waral? Parce que Iblis, pacte bi mu signé woon ak Yàlla, Iblis la mu diggee woon ak Yàlla depuis bi Yàlla sàkkee maam Adama ba Iblis mer, Yàlla ne ko sujjootal, mu bañ ne ko man du ma sujjoot ndax kii maa ko gën, suuf nga ko sàkkee te man safara nga ma sàkkee, du ma ko sujjootal ba mukk. Yàlla ne ko yow nag dàq naa la. Yàlla xalab ko. Iblis mu xam ne moom safara mooy këram, mu taxaw waat Yàlla ne ko maa ngi waat ci sa màggaay, doomu aadama yëpp dinaa leen réeral. Te wallaahi noonu la nekk di ko defee guddi yi. Yàlla déclaré ni leen Iblis seen noon la. Yéen ñëpp ngeen xam ne Iblis seen noon la, ñëpp xam nañ ne Iblis seen noon la, mais réeral nañ leen réer boo xamante ne ni da ngeen jàpp seen moroomu nit yi ñooñu ñooy seen noon, alors que non, seen noon Iblis la. Iblis boobu nag mooy ñëw am ay nitam spécial yoo xamante ne ni ñooñu ñoo koy defal liggéey bi. Ku mel ni Serigne Modou Kara nitu seytaan la, nitu Iblis la. Baye Karim Ahmed Khalifa Niass, ñoom ñëpp ay shayatin lañu, ñoom ñëpp ay seytaane lañu yoo xamante ne safara kese lañ leen jëme. Te ñoom rek la ñuy jël di leen invité ci télé ñuy xotti war ma borom bi guddeeg bëccëg suba ngoon. Oumar Sall kenn du ko invité TFM parce que buñ ko invité li muy wax loolu duñ ko bëgg a dégg. Sénégal, xeexal leen Omar Diagne ñu génne ko ci kaso bi parce que deful dara lu war a mën a tax ñu koy sànni mandat de dépôt. Omar Diagne jaayul dorog, rayul nit, sàccul. Man donte ne man ak moom ànduñu nag ci lenn parce que moom pas-pas bi mu gëm man gëwma ko. Moom Baay Ñas la gëm, Baay Ñas pas-pas wax dutul wujut la yor, man gëwma pas-pas boobu. Man jullit laa boo xamante ne Yàlla laa gëm ak yonent bi mu yónni ci man, point barre. Gëwma keneen. Sama papa bi ma jur sax bu woote woon tarixa du ma ko faale. Sama papa bu ma jur bu taxawoon woote yoon ne kaay leen ma yóbbu leen aljana, ma ne ko papa waxoo dëgg, sa yoon bii safara la jëm. Yoon bi jëm aljana mooy yoonu alxuraan ak sunna, point barre. Lépp lu fi waay woote ay fen la, lépp lu fi waay woote ay caaxaan la. Ahmed Khalifa Niass, dinaa ñëwaat si yow, pareegu ma. Yow Ahmed Tidiane Chérif bi nga gëm, koo koy fenkat bu mag bi, parce que Ahmed Tidiane Chérif yonent bi la fenal, dafa fen mun a yonent bi moo ko feeñu jox ko wirdu Tidiane, te loolu du dëgg. Yonent bi jóge na fi ba mu def 11 siècle, xaw ma 10 siècle, kenn musta wirdu wirdu Tidiane, kenn musta wirdu salaatul fatihi, kenn musta lazim, kenn musta wasifa. Moo ko fi indi, moo ko sos ci diina bi, bokkul ci diina bi. Salaatul fatihi ku ko saxoo yaa ngi ci bidaa, nga xam ko nga ñàkk ko xam, ku saxoo salaatul fatihi yaa ngi ci bidaa. Boo deewee di nga ko lay ak sa borom, parce que Ahmed Tidiane Chérif mi la jox wirdu bi du moom la Yàlla yónni ci moom. Ahmed Tidiane Chérif mooy fenkat bu mag bi. Yow ba noo tuddati sax, nu mu tuddati, Ahmed Khalifa Niass, déglu ma bu baax, dama ne tu as vendu ton âme au diable pour succès et gloire. Yow soldat wu dajjal nga, tu es un soldat de l'antéchrist. Yow sa mission mooy réeral nit ñi. Seetlu woo leen Ahmed Khalifa Niass luy màbb diine l'islam kese lay wax, luy màbb diine l'islam rek la Ahmed Khalifa Niass di wax. Lu toll ni Bukhari ak Muslim nga taxaw nga ne lii ay fen la, du dëgg. Te sa baay Baay Niass di fenkat bu mag bi, ndax Baay Niass nee na ku ko gis dem aljana, loolu fen gënu ko rëy. Ay yéeféer ñii nii daan dund ak yonent bi, di gis yonent bi every fucking day, di ko gis, di jàkkaarloog moom, te dee nañu, Yàlla lakk leen, mosuñu dugg aljana. Abu Jaxal ma nga safara, safara sax kenn dugg fa, waaye ma nga bàmmeelam, Yàlla di ko mbugal parce que safara la war a jëm. Te moom da doon gis yonent bi guddeeg bëccëg suba ngoon. Xanaa du yonent bi moom moo gën Baay Ñas? Nagam ay nit ñoo gis yonent bi ba pare dem safara, waxatuma la ak Baay Ñas. Baay Ñas moo wax loolu, moo ne ku ko gis dem aljana, te loolu du dëgg. Ahmed Tidiane Chérif moo wax ne benn peru salaatul fatihi égal 6000 fois nga wàcce alxuraan, te loolu ay fen la, du dëgg. Kon ñooñu ñooy fenkat yu mag yi. Yow bala nga doon wax ne Buxaari ak Muslim ay fen la, waroon nga taxaw nga xalaat Baay Ñas fen yu bon yu mu fen, fen yu rëy yu mu fen ci diine l'islam ba sànq ci ay nit. Taalibe Baay Ñas ñëpp ay njabarkat lañu. Seetlu leen bu baax li ma leen di wax, ay njabarkat yu bon lañu. Ay borom jaaro beeg borom lii, ñoom rek ñoo fees dell télévision yi, yor seeni kurus, xulli seen bët yi mel ni ay loy yu kenn xamul, di naan ay dama lay defal jaaro bi, dama lay defal bayra. Njabarkat yu bon yu ñuul yi ngeen doon, njabarkat yu tilim yii, ñoom ñëpp ay njabarkat lañu. Pas-pas bu bon lañu yor, pas-pas bu wahdatul wujud, pas-pas bu tilim, pas-pas boo xamante ne jullit waru ko am. Ahmed Khalifa Niass, nit ku bon ki nga doon, nit ku torox ki nga doon, nit ku xalaku ki nga doon. Yow gis ngeen Ahmed Khalifa Niass bu toogee ci plateau bi war a xotti diine l'islam, instant boobu noonu jinne bi ko possédé mooy wax, du moom ci boppam, mais démon bi ko possédé mooy wax à sa place. Boo leen xoolee posture bi muy am ak expression corporelle bi muy am ak voix bi ni muy mel, nga xam ne kii seytaane mooy wax à travers moom. Wa rabbil kaaba, taxaw di weddi Buxaari ak Muslim. Non, Ahmed Khalifa Niass, yaa torox, yaa xalaku. Sénégal yéen loolu mettiw leen quoi, yéen convoqué woo leen Ahmed Khalifa Niass, loolu nakariw leen, loolu ferege ñeentew leen, loolu safu leen, yëngalu leen, parce que da ngeen réer ci seen diine. Pourtant Ahmed Khalifa Niass lii mu wax ci Buxaari ak Muslim, bu ko waxoon ci xaatima ci munaajaati wala mu wax ko ci wakkaana xaqan bu Serigne Touba, kon Sénégal day tàkk jëppet heure bii. Te téere yooyu la ca nekk ci ay fen kenn xamul nu mu toll. Téere yooyu si ngay fekk Serigne Touba di naan Yàlla moo ni ko yow sa ñàkk koor moo gën bépp koor, loolu fen da koo gën a rëy. Iblis daan ñëw di leen dee ay waxu dof, ñu koy gëm di foog ne Yàlla may waxu ñoom, fekk seytaane moo leen doon dee. Téere yooyu ci ngay fekk mu ne moom moo yor ruuwu jaam yi, suñu bakkan, suñu ruu, ñun ñëpp, ruuwu doomu aadama yëpp, Sëñ Tuubaa nee na moo ko yor. Loolu fen da koo gën a rëy. Ahmed Khalifa Niass, nga bàyyi fi loolu dem di attaquer Buxaari ak Muslim. Fen yi Sëriñ Tuubaa fen ci téere mi, lu tax loolu doo si wax?
Man li may wax ragaluma ko de, dund ak dee laa yemale. Dama ni li may wax ragaluma ko, dama ni seen bind mag ñu baax ñi moo ëpp ay fen fuuf ko Buxaari ak Muslim. Baay Ñas bindam yi mu bind ci ay fen kenn xamul nu mu toll. Mais maa ngi ñëw ci yéen, may leen ma rek, dama amagul seen jot dëgg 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 dëgg. Nit yu bon yi ngeen doon, noonu Yàlla yu bon yi ngeen doon, jël jullit ñi déddale leen ak seen borom, réeral leen. Omar Diagne, yaa tooñ sa bopp, wallaahi yaa tooñ sa bopp. Parce que yaa fekk peuple bu lâche, peuple esclave, peuple boo xamante ne ils ont choisi d'être esclave seen moroomu nit au lieu ñu nekk esclave Yàlla. Peuple boo xamante ba si yow moom sax ci taalibe yi nga bokk, Omar Diagne taalibe la, doon gi nga doon taalibe tey lan la la jëriñ? Jëriñu la dara. Moo tax nekk jullit kese moo wóor, di xeexal Yàlla kese moo wóor. Parce que tey sa mbokku taalibe yëpp a ngi lay seetaan tey. Kaso ba yàq Yàlla kese fa nekk. Ñu jël la boole la ak criminels yi ci même chambre, ngay fanaan ak ay raykatu nit, ay assassin, ay criminel, ci koo xamante ne musul xam kaso ci àddunaam. Ngeen nar ko sànni nii ci kaso bi pour ay histoire de ay diffamation loo xamante ne du benn dëgg. Murit yi, indien yi, yéen a profité ci occasion bi bëgg sànq Omar Diagne. Yéen a góor jigéen yi, yéen a profité ci occasion bi bëgg ko tëj kaso, bëgg ko sànq. Ñaata yoon la nit di diffamer nit biir Sénégal? Du mujj fenn. Di taxaw di wax lu la neex, kenn du la woo. Yéen da ngeen, wallaahi yéen Sénégal, yéen seen ñi leen jiite respecté wuñ leen, parce que ñàkk respecté askan wi moo tax complot bii leer naññ, Yàlla explosé ko mu leer naññ sirran wa jaxran, ñëpp xam ne lii complot la. Ngeen bàyyi fi Mamour Diallo mi rey 14 personnes, bàyyi fi Antoine Diome, bàyyi fi Dior Diagne, bàyyi fi ay ñoom Ali Mané, ay ñoom Moustapha Diakhaté, ñoom Amadou Ba, ñoo ñëpp ngeen bàyyi leen fi, dem di convoquer Omar Diagne boo xamante ne deful waxul. Sénégal yéen respecté wuñ leen, ñi leen jiite respecté wu leen, ñi leen jiite ci wàllu diine respecté wu leen, ñu leen jiite ci wàllu àdduna respecté wuñ leen. Tey jii audio Adji Sarr yi war a génn, Macky Sall lu mu def? Dem ci sëriñ si di ñaan njekk, dem ci Macky Niass di ñaan njekk, naan ko ay waxal MC Niass mu génn si coow li. Mais ils vont accepter vu que ñoom ay taalibe esclave lañu, seen moroomu nit moo leen di jéng, takk leen si baat, di leen diri, di leen defloo ñuy def, dinañ ko nangu. Doomu aadama moom bu dul xalaat moo mala ñoo yem. Yàlla sàkk la, jox la xel, Yàlla ba mu la joxee xel la tàggoog yow. Xel boobu mooy doon si libre arbitre, xel boobu mooy tax yow man xiyam doo am benn lay. Parce que xel boobu boo ko utiliser woon, sa moroomu nit du la jël def la taalibe, def la esclave, ngay liggéey di ko bayal ay tool. Ñàkk jom, bokkaalekatu Yàlla yu bon yi ngeen doon, njabarkat yu bon yi ngeen doon, seen réew mi bon, tilim, salte, bokkaale Yàlla kese fa nekk. Ay nit taxaw nii sirran wa jaxran bëgg leen yóbbu safara, ngeen xam ne ñii safara lañ leen jëme, ngeen continuer di leen topp. Ngeen bëgg a sànq Omar Diagne ci ay caaxaan. Xool leen kii lu mu wax, xaama yokk vidéo son bi, xool leen kii lu mu wax.
Ci fan yii.
Wax na ci fan yii.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Malaayika yebu ko.
Malaayika yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Sëriñ bi jëf leen wul ak waa suuf.
Sëriñ bi jëflante wut ak waa suuf.
Jëflante wul ak ñoom.
Jëflante.
Léegi waxu dof yi mooy lan? Waxu dof yi mooy lan? Sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf. Nee na sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf, te sëriñ bi nekkoon fii ci kaw suuf, am fi jabar, am fi ay doom, daan lekk fii ci kaw suuf, daan naan. Tubaab bi jël ko tëj ko kaso pendant 27 ans fii ci kaw suuf, nga ñëw toog di wax waxu dof naan sëriñ bi jëflantewul ak waa suuf. Ni ngeen di def ndax taalibe yi réeral leen, di leen wax ay kiraama yoo xam ne lépp ay fen la, dara du si dëgg. Sëriñ bi simple nit la woon bu daan lekk, daan naan, daan tekki tubéy, daan gàddu satala, daan tëdd di feebar, di dund di dee. Tey ji anamu? Dee na, sëriñ bi dee na ba cadavre. Xoolal ma wax bu bon bi Muntaxa wax jëme ko ci Yàlla. Kon Ahmed Khalifa Niass bu taxawee saaga yonent bi du dara, lii du lu bees Sénégal. Fii la nit taxaw, xale bu ndaw taxaw ne Sëriñ Tuubaa moo bind Yàlla, mujjul fenn. Ahmed Khalifa Niass, yow cakk ba Baye Niass takkoon, cakk boobu la Baye Niass sumi jox la nga takk. Cakk ba Ahmed Tidiane Chérif takkoon, cakk boobu la sumi jox la nga takk. Mooy lan? Cakku fenkat. Ay fenkat ngeen ñoom ñëpp, maa ko wax. Ahmed Khalifa Niass fenkat la, baayam Baye Niass fenkat la. Ahmed Tidiane Chérif fenkat bu mag la, ndax fen gi mu fenal Yàlla ak yonent bi, fen boobu moom bu dee tuubu ko guddi yi moom nekkul si jàmm. Man maa ko wax, li may wax dawuma ci saala yaay ndeer. Ahmed Khalifa Niass, li nga wax yow moo gën a bon foofu, parce que yow da nga fenal Yàlla, fenal yonent bi, da nga saaga Yàlla, saaga yonent bi. Waaw, man li ma wax ni bu dee saaga ngeen ko jàppee, I don't give a damn, wax leen lu leen neex. Dama ne Baye Niass mooy fenkat bu mag bi. Baye Niass nee na ku ko gis dem aljana, te loolu fen la. Ahmed Tidiane Chérif nee na kuy wérdu salaatu fatiha benn per kese égal 6000 fois nga jàng alxuraan, te loolu ay fen la. Yabaate jël Yàlla def ko moroom, di xotti war ma Yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon. Ku laal seen tarixa yi, seen furu fara yëpp naaw, ngeen jug jël ay jaasi ne da ngeen koy rey. Te ku saaga Yàlla du leen ferege ñeente. Bu ngeen nekkoon réew mu normal, mun taxaa waxu dof yi dina ko wax. Bu ngeen nekkoon réew mu normal, Ahmed Khalifa Niass dinañ ko invité ci ay plateau télévision muy taxaw di wedd Yàlla ak yonent bi nii ouvertement. Lii Sénégal la ko sañ a wax. Bu demoon beneen dëkk, bu demoon dëkk jullit ci wax, dañ koy tëral rendi ko xatit, dañ koy rendi xatit, dañ koy rendi xatit laa la wax. Wax yii bu ko waxoon si yeneen dëkk yi, dañ koy rendi xatit comme lu ñuy rendee xar. Taxaw di fenal Yàlla. Yàlla mu ne yonent bi sax bu ko fenaloon da koy rey. Yàlla lii la wax yonent bi, mu ne yonent bi: yow boo ma waxaloon lu ma waxul, dinaa la téye ak sama loxo ndeyjoor, dinaa rendi sa baat bi nii. Yéen moom dafa mel ni aay boobu moom defu leen dara ndeysaan, parce que yéen chaque jour ngeen fenal Yàlla, chaque jour ngeen fenal yonent bi. Moo tax bi ma gisee Omar Diagne bàyyi fi lii yëpp, bàyyi fi lii yëpp, ne day dem di xeex góor jigéen. Pape Mbaye États-Unis, Pape Mbaye góor jigéen États-Unis, kooku moo gën Baye Fall yi. Kooku du bokkaale Yàlla, kooku góor jigéen la boo xam ne dafa am tawhid. Moom kese laa gis ci influenceur boo xamante ne dafay dénoncer bokkaale Yàlla bi, dafay dénoncer njabarkat yi nekk Sénégal ak ñi nga xamante ne ay xamb lañ yor ci seen kër. Moom laa njëkk a dégg ci ab góor jigéen mu taxaw di naan sénégalais yéen da ngeen di wax iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in te xamoo leen sax lu muy firi. Wallaahi dëgg la leen wax. Mun taxaa xamul lan mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, parce que bu ko xamoon du bokkaale Yàlla. Yéen ñu bëri ci yéen waa Sénégal di taxaw di julli, di tari fatiha, di tari fatiha, di julli, xamul leen lan la iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in di firi, parce que bu ngeen ko xamoon du ngeen takk gàllaaj, du ngeen dem di sangu ay saafara, du ngeen dem di yaakaar keneen ku dul Yàlla. Réewu naafiq, réewu hypocrite, réewu bokkaale Yàlla. Omar Diagne, ñi nar nañ la sacrifier pour rien, nar nañ la sacrifier pour rien. Weeru koor bu sell bii, weeru koor bu metti bii, ngeen tëj ko ci kaso bi, tàngoor gii, boole kook ay sàcc, ay góor jigéen, ay criminel, ay violeur, ay pédophile, ay raykatu nit, te deful dara ndeysaan. Bàyyi fi criminel yi dem di jàpp ay innocent. Ànd sàmm jikko yi, naafiq yu bon yi, defu leen benn post ci affaire bi. Babacar Diagne daal laa gis sànq mu def benn live noonu pare si moom daal gis naa ko mu def benn live. Ànd sàmm jikko yéen benn réaction defoo leen ko. Yéen Tijaane ñasee ni yéen Omar Diagne seen mbokk taalibe la. Omar Diagne Baye Niass la yaakaar de. Omar Diagne moom Baye Niass la gëm, Baye Niass la yaakaar. Yàlla da ko ne toppal yonent bi, mu ne ko déedéet, Baye Niass doy na ma, moom laay topp. Baye Niass la topp, seen maam Baye Niass, seen baay Baye Niass moom la gëm yaakaar ko. Lu tax ngeen di seetaan ñuy toroxal taalibe Baye Niass kon ci biir kaso bi nii te deful dara? Lu tax ngeen di seetaan ñu koy teg injustice? Lu tax ngeen di seetaan ñu koy tëj ci ay fen, ci loo xamante ne nii du dëgg? Pour lan? Pour lan ngeen di seetaan loolu? Omar Diagne, lii boo ci génnee rek war nga yeewu, nga xam ne yow mal xiyaam Baye Niass mënulu la fa dara, ndax ndëgam àdduna fii la la ay doomam ak ay sëtam di seetaan. 3 fan nga nekk ci kaso bi, xaw ma 4 fan nga nekk ci kaso bi te defoo dara, defoo dara lu war a mën a tax ñu tëj la. Macky Niass mi ngi dund, yëg na li xew lépp, xam na ni dañ la tooñ, mais pouvoir bi la teg loxo moo ëpp doole pouvoir religieuse bi, moo ëpp doole pouvoir politique bi, parce que pouvoir maçonnique, parce que le Sénégal c'est un pays maçonnique, c'est un pays satanique. Sénégal da ngeen foog ne Macky Sall moo ko dirigé. Sénégal lobby maçonnique yi ñoo ko dirigé, ñooy fal nguur, ñooy fal président yi, ñooy fal lépp. Ñoom ñooy diriger réew mi, ñoom ñoo gérer lépp, seen communication, seen lépp ñoo ko gérer. Lobby maçonnique yooyu, lobby boobu moo gën a fort lobby sëriñ si, gën a fort lobby politique bi, parce que ñooñu ci boppam ñoom ñoo fi teg sëriñ seeg politiciens yi. Lobby boobu moo gën a fort, moo tax fi mu nekk nii jàpp bi ñu la jàpp nii, Macky Niass mënu ci dara, kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara, ñoom ñëpp kenn mënu ci dara. Yàlla kese moo la mën a jàppale fi gudde yi nga nekk nii, Yàlla kese moo la mën a wuyu, kenn mënulu la dara instant yi nii. Ma naan ndox te ñëw.
Yabaate, bàyyi fi sàcc yi, bàyyi fi reykatu nit yi, dem di tëj koo xamante ne deful waxul. Pour lan? Sëriñ si nekk fii di sàcc alalu askan wi, ay sëriñ yoo xamante ne liggéeyuñu, xëyuñu, gontuñu, tabax ay R+5, ay R+4, ay kër yu dul deex, di dawal ay oto yu cher te liggéeyuñu, xëyuñu, gontu. Yéen ñëpp ngeen xam ne alalu askan wi la ñuy sàcc di ko séddoo ñoom ak politiciens yi. Kenn mësu leen audit, kenn mësu leen woo. Daaw lu fi Macky Sall def, jël suñu suuf yëpp dem jox ko Abdou kii nii, nu ngi koy waxtee, Bass Abdou Khadre, moo gën a ñàkk jom ñëpp moom tamit. Jeune bu toll ni yow, am 40 ans, feebaroo, gumba woo, patoo, làggaroo, dara jotu la, Yàlla may la kattan, nga bañ lànk ba tëdd si naaj bi ne doo liggéey. Yow Bass Abdou Khadre, ñàkk jom, di dundee alalu askan wi, di naan deretu taalibe. Yéen deretu taalibe yi ngeen di dundee comme ay dëmm. Nit yu bon yi ngeen doon. Damay sant Yàlla ba ma génnee Sénégal, parce que xam nga da ngeen foog ne li may wax ni su ma nekkoon Sénégal duma ko wax. Su ma nekkoon Sénégal lu ko pire laay wax, dawuma ci dara. Heureusement ba Yàlla daf ma génne ci seen réew bi ba pare door a leeral sunna sama bopp. Mais bu fekkoon Sénégal moom su ma fa nekkoon sunna du mës a leer sama bopp, jamais de la vie. Mais bu fekkoon sunna sama Sénégal la ma leeree naññ, kon ñaari fan duma ko fa def ñu rey ma mbaa ñu tëj ma ci kaso bi, ndax li may wax ni lu ko pire laa fay wax, dawuma ci saala yaay ndeer. Bu nekkee ay nit ñooy am fit taxaw di saaga Yàlla, di xotti war ma borom bi, di fenal Yàlla, di yëkkati seen ay sëriñ, kon asamala ñun ñi nga xamante ne Yàlla la ñu gëm, ragal ko, faale ko, lijjantiwuñu keneen ku dul moom. Yabaate, bàyyi fi ñàkk julli bi Baay Faal yi nekkee, bàyyi fi ñàkk woor bi Baay Faal yi nekkee, loolu du ngeen ko wax mukk, di tànkal nit ñi. Nit ki moom soo bàyyee li nga war a def, dem def ji leneen rek, doo ci am ndam, lu la metti kasi nga ci am. Yow Abdou Karim Mbacke, yow moom dinaa la ñëwal live spécial yow, parce que man di nga ma wax yow bëgg fecc bi nga bëgg fecc fan nga ko teg ci ab kilifa diine koo xamante ne bala muy kontaan rek, bala muy kontaan Abdou Karim Mbacke, bala xol bi di sedd rek mooy taalibe ñëw taxaw ci kanamam di fecc di lëmbal. Loolu rek moo mën a seddal xol bi. Ngeen ne kooku moo leen di dugal aljana. Non, yeewu leen ngeen xalaat, kooku safara la leen di jëmee, mais mënu leen jëmee aljana. Yow nga ne kilifa diine nga, nga xam lu Yàlla wax ci fecc ak way nu mu xaraamee, ay nit di ñëw di génn cassette di la présenter cassette bi, génn musique ba pare ñëw di ko présenter balaa ñu koy way, moom lañ koy présenter, mu déglu ko ba pare daal di koy valider. Ngeen ne kooku moo leen di dugal aljana yéen. Doomu aadama moom bu nangul xalaat rek moo ko animaux yi ñoo yem. Maa ngi yemale fii live di jéggalu bu baax si ni ma waxee tey, sama xol bi dafa tàng jër ci kii di Ahmed Khalifa Niass ak hypocrisie bi sénégalais nekkee. Asalaamualeykum wa rahmatullah, yàlla na Yàlla sàmm leen, jërëjëf.